إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته الملام.
Centre culturel du Sénégal Cheikh Ahmadou Bamba di kër Serigne Touba gi nga xam ni fédération Kanzul Muhtadine bu Touba Sicilia Italie ñoo ko taxawal, muy kër Serigne Touba gi nga xam ne dañ ko jënd ci ndigal lu ñu amoon ci Serigne Mourtada Mbacke moom Xaadimu Rasuul. Kër Serigne Touba gi ñoo ngi ko jënd ci Touba Sicilia, nekkee ci digg Catania ci Italie. Kër gi nag moom la fédération Kanzul Muhtadine bu Touba Sicilia fas yéene yee salaat, muy R+3, muy projet bu mag boo xam ni ñoo ngi ci war a def ci koppar 350 000 euros. Waaye fédération bi jot nañoo dajale lu toll ci 100 000 euros, mu dese leen 250 000 euros. Muy liggéey boo xam ni dañ ko fas yéene liggéey ba mu mucc ayib. Moo tax ñu ci woo mbooleem taalibe murid yi nga xam ni ñoo nekkee ci diaspora bi, rawatina confédération bi nga xam ne moo nekkee ci Italia ci njiital Serigne Moubarak Lo. Kër Serigne Touba gi di centre culturel bi R+3 la, nekk 6 appartements, ànd ak lépp lu mu war a àndal. Ci premier niveau bi, muy premier étage bi, da nga fa fekk ay hall, couloir yu yaatu, ay bërëb yu mën a toog di waxtaan wala xewlu ak naan café. Am na it waañ wu mag woo xam ni ànd nag bépp jumtukaay boo xam ni war na ànd ak moom ngir ñu fi waajalee mboolem bernde yi nga xam ni moom la ñuy bëgg a togg ci kër gi. Ba léegi ci premier niveau bi am nay balcon, terrasse, muy bërëb yu mën a toog di waxtaan, ba ci ay toilettes yu bari yoo xam ni waajal nañ ko ndax mbooloo mi fi dajee. Noonu it lañ fa fàggoo jàkka ju yaatu joo xam ni daañu fa mën a jullee mbooleem waxtu yi, ànd ak jàppekaay yu mucc ayib. Boo ñëwee ci deuxième étage bi, am na salle de réunion, muy bërëb boo xam ni mën nañ fa toog di waxtaan. Immeuble bi am na ay suite, maanaam ay chambre yoo xam ni yu yaatu la, yu ànd ak lépp lu mu war a àndal ci ay jumtukaay ngir mën a dalali gan ci nekkin wu mucc ayib. Boo ñëwee ci ñetteelu niveau bi, muy troisième étage bi, am na fa bërëb bu ñu jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo di xale yi. Am na salle de lecture ak bibliothèque. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, lii mooy centre culturel du Sénégal Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ni fédération Kanzul Muhtadine bu Touba Sicilia ñoo ko fas yéene liggéey ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Catania. Ñu ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne jëf lu baax ñor na la, nga ñëw tàbbal sa ñaq ci liggéey bu kawe bi nga xam ne moom lañ bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Italia. Képp ku ci bëgg a barkeelu wala nga jokkoo ak ñoom, numéro yaa ngi nii affiché. Ay wël leen murit, ñëw leen gaaw, bu liggéey bi laa suuf benn yoon.
لك وقبله أبوت بعزام.